Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw biñ santee suñ borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jàmmal. Di nuyu soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, di nuyu soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, di leen ñaanal bu baax a baax, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yokk tawféex, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër. Di masaw bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkkee réew mi wala jullit yi ci àdduna bi yépp jafe-jafe yi, waaye jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi jànkoonteeg moom ci suñu biiru réew, moo xam coono yi nga xam ne moo bàyyikoo ci waxante wi la, wala coono yi nga xam ne moo bàyyikoo ci defante bi, ñaar yépp ay coono la te benn daanaka xaw tuuti kon nga ne woon jëru ko. Waaye àdduna ak noonoo ànd, daa mel ne àdduna moom du jag mukk, àdduna du jag. Léeg-léeg nag ci aw waxin day soxlaa firi baat boobu, ndax ab jullit moom lum jag-jagalit day gëm ne kër ga jag te doon ga muy sax mooy kër àllaaxira. Yàlla nañ fa tàbbi ci kër ga ñu gënal te muy aljanna. Jagadik àdduna nag mooy escale bi fi doomu aadamay jaar dafa gàtt, waaye yi fi yembu te war a daje, ku ko dajale mu jox la résultat wu la nga xam ne moom nga cay wut. Loolu boo demee ci ñi nga xamante ne jox nañ seen àdduna àq ak yitte ak nangoo tënku ci luwaay yi nga xam ne moom la àdduna tënk ngir mën a jag, seen àdduna ngay nuru lu jag. Ala kulli xaal, kenn ku nekk war naa ne ci ay jafe-jafe, waaye ab jullit moom war nay am solution ci bépp jafe-jafe boo xam ne moom la am. Problème yi nag bari na lool, bari na lool. Moo taxoon ma la doon wax ci wàllu nattu ne la léeg-léeg ay nattu yu metti yi ngay dund, na nga gëm ne borom bi da lay liggéeyloo. Ab jullit loolu daa bokk ci li koy dëgëral, li nga xam ne moo koy yokk courage. Gëmal ne borom bi moo lay liggéeyloo, moo la fàttewut, moo tax mu teg la ay nattu. Sëriñ Musaa Ka ca woyam wa ne woon na nattoo di kirkiraanu lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Nee na kirkiraan muy esel bi nga xam ne ci la góor yàlla yi di jaar ngir yéeg jëm ci seen borom mooy nattu. Nattu boo seetloo la tàmbalee ca yonente ya alayhimu salaatu wassalaam ba ci ñi nga xamante ne ñooy jéem a xeeñcu mbaax, ku la gën a jege borom bi moo la ëpp ay nattu, moo la koy gën a mettile itam. Moo tax ab jullit li koy dal da koy jàppe noonu. Léeg-léeg mu nekk nattub sëy, jigéen joo xam ne jafe-jafeem yépp ci biir néegub sëyam la.
Léeg-léeg mook boroom këram la, léeg-léeg mook njabootam la, donte sax mook boroom kër moo ciy ëpp, wala rek coowul couple ma waxe ko noonu, nga xam ne léeg-léeg ku góor ki ne ci ay problème yoo xam ne bu wàccee sax du bëgg a ñibbi këram, ndax ay détails yu mu fay fekk ak wax ju sew, wax ju sew baaxut. Waaye gis jigéen joo xam ne itam amut ndeysaan dundu bànneex ci biir néegu sëyam te xamut fu mu koy jooytoo, ndax waxoon naa ca suñ jotaay ba ne lu la mën a dalit boo ñëwee muñal rek lañ lay wax. Te nit dana toll foo xamante ni nag am na loo xam ne kenn du ko muñ loo nit, waaye suñum réew moom dala koy muñ loo. Waaye sëy moom dagan na, tàqalikoo dagan na. Moo tax ma waxoon ne am na fu nit di toll sax dañ ko war a wax ne ko nag sëy bi moom nañ leen tàqale, ndax léeg-léeg ngay conseiller nit loo ko wax rek fekk na def na ko, loo koy bëgg a digal rek fekk na def na ko. Boo ko nee na nga noppi bañ a tontu mu ne def naa ko koy, waaye problème yi daa yokku. Na nga gën a neexal gën a naxtaan mu ne def naa ko, waaye problème yi daa yokku. Ala kulli xaal buntu bu xóot a xóot la boo xam ne léeg-léeg dama koy coos rek daw, dama koy coos rek daw, ndax su ma ci duggee ba mu sori, Oustaz Alioune Sall ne ma léeg-léeg nit ki day am yoo xamante ne nii bu koy kii, bu cay kii ba mu kii lool du ko tey, loolu léeg-léeg mu am. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole suturaal te defal ñu jàmm. Waaye jafe-jafe yi bari na lool. Di masawu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu Al Misbah ci grève démb bi, grève transport bi, ndax am na ñu baree bari ñoo xam ne metti na ci ñoom ci seeni dem liggéeyi ak ñi nga xamante ne seenu dépense mi ngi aju ci seenum xëy te yombut. Yal na fi gëj la ñuy jàmbat ak a mettitlu, ña yor saafara ca loola te war koo faj, nañ ca taxaw faj ko seen kemtalaayal kàttan, ndax jàmm gënu ay. Te itam àdduna du jag, waaye ñi fi nekk war nañuy jag-jagal liñ séq, ndax mooy tax ñu mën a am ay résultat. Maa ngi doon waxtaanee lu jëm ci taamul. Ma ne la woon mooy rek ngay def méditation ci sa digganteeg sa boroom, maanaam nga cellantu di xalaat ak a xool. Loolu nag borom bi da ciy wone yu bari, ndax bëgg nga am yow mi nga xam ne yaa bëgg a méditer ci lan nga koy def. Ma waxoon la ne bind gim bind asamaan ak suuf, borom bi nee na war nañ cee mën a xalaat. Xanaa waruñoo jàppe lool rek lu hasard noonu. Xanaa doo wax ne asamaan ak suuf moom nature bi moo ko créé, mu jekki-jekki rek amal boppam noonu par hasard. Déedéet, ab jullit moom day gëm ne am na yàlla, am na bi mu amee ba noppi moo amal li am. Li am tam koy wër nag, borom bi joxoñ ko ci bindu asamaanam ak suuf. Ma jàngaloon la aaya ja, inna fi xalqi samawati wal ardi joojee borom bi wax ci suratu albaqara ba muy jeexal dane la ayatin li xawmi yaqiluun. Ay màndargaa ngi ci ñeel ñi nga xamante ne dañoo am xel, ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo seen xel. Ay kiimaan yu baree baree bari, lu baree bari mën nañ ko xalaat ci seenum xel, mën nañ ko caa génnee mu amal leen njariñ ci binduk asamaan ak binduk suuf. Yàlla nee na naka noonu guddi ak bëccëg ni ñu wuutee, nga xam ne nuroowuñ, bëccëg leer naññ ci lu jëru taalub làmp, guddi lëndëm këriis ci fu ñu taalut ab làmp. Yàlla nee na loolu itam la ayatin li xawmi yaqiluun, ay màndarga yu baree baree ngi ci, ay kiimaan yoo xamante ne ñi am xel tey xalaat mën nañ cee xame maay kan. Borom bi subhaanahu wa taala dellu wax ne wal fulki allati tajri fil baxri bima yanfau nnaasa. Gaal bato yi nga xamante ne ñi ngi daw ci géej gi ngir njariñul nit ñi, borom bi subhaanahu wa taala tàggatal ñu ko. Nga xam ne da ngay dem ca Dubai jënd fa say marchandise def ko ci conteneur, bàyyi ñu koy sarse, yow nga dugg avion ñëw Sénégal toog di ko xaar, mu déqee foofa jaar ci ndox mi, jaar ci ndox mi ba agsi ci port bi. Xoolal poids yu tol noonu, fi mu jaar di direeku ba agsi, fi mu jaar di direeku ba agsi. Borom bi subhaanahu wa taala moo tàggat kon géej gi, waaye ay kiimaan yu baree baree ngi ci lu nit mën a jànge foofu, ci lu nit mën a jànge foofu, yoo xamante ne lu xóot a xóot la. Waaye yàlla nee na maay taw, maay taw, taw gi may taw, wa ma anzala allahu min as-samaai min ma'in fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha. Waaw, yàlla dekkal suuf si ginnaaw bi mu dee. Nawet xéewal la, ndox mi yàlla wàccee ci kaw suuf, doomu aadama da ko war a jëfandikoo ngir dundu.
Da koo jëfandikoo ngir dund, ndax loolu ci xéewalam yi la bokk, ci xéewal yim defal doomu aadama la bokk. Waaye borom bi subxanahu wa taala nee na ñu xool asamaan ak suuf, xool leen ko, xul inzuru maasa fi samawati wal ardi wa ma tuxnil ayatu wan nuzuru an xawmin laa yuminuun. Ñu xool kiimaan yi, mu nekk aw waaraate, mu nekk aw waaraate, nekk ak xuppe, waaye du jariñ nag ñi nga xamante ne gëmuñu, maanaam duñ ca settantal. Waaye ñi nga xam ne gëm nañ, buñ ci settantalee mu yóbbu leen fu bari. Waaye nag boo demee ci ñi nga xam ne gëmuñu yàlla tey jëfandikoo science, xëy na yow ni ngay méditer ci yëf yi ak ñoom niñ ciy méditer day wuute, waaye ñoom mën nañuy xalaat yëf, maanaam lu leen sonal tey, bu subaa ñu xalaat ci nan la ñuy def bam noppal leen. Jamono ja nit di fóot di fete, ñu xool ni muy bombantee ñaari loxoom yi ngir tilim ji dañ, bañ ca sonnee dañoo indi machine buy fóot. Ba ñuy weer weer jafe sax dañoo indi machine buy weer. Maanaam lu leen sonal rek ñu xalaata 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 xalaat ba indi lu leen noppal ca loola. Yàlla nee na noonu laa bëgg ngeen di méditer nag sama diggante ak yéen, sama diggante ak yéen. Awalam yaraw anna allaha allati xalaqa samawati wal arda xaadirun ala an yaxluqa mislahum wa jaala lahum ajalan laa rayba fiihi. Waaye nag fa aba zalimuuna illa kafura. Ay borom bi subxanahu wa taala di joxoñ asamaan ak suuf, bind gim leen bind ndax bëgg ñu xalaat ci, bëgg ñu settantal ko. Aaya yu baree baree bari la. Am na foo xam ne day wax ne awalam yara alladina kafaru anna samawati wal arda kaanataa ratqan fa fataxnaahuma wa jacalna min al maai kulla shay'in xayyin afala yuminuun. Borom bi subxanahu wa taala nee na ñi nga xamante ne dañoo weddi, dañoo weddi. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy ni mu bëgg ñu bàyyee xel kiimaan yi nga xam ne moom la def, lim fi def ba duñ ko wutal ndend, lim fi def ba duñ ko wutal ndend. Ay jooju yi ma jàng léegi, scientifique yi nga xam ne léeg-léeg sax xam-xam ba yóbbe leen ci ak kufru, danañ ca dugg lu baree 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 bari, danañ ca dugg lu xóot. Waaw, waaye borom bi subxanahu wa taala day am ñoo xamante ne dañuy wax ne àdduna kenn créé wu ko, moo créé boppam. Àdduna nature bee ko créé. Ñi ne suuf seeg asamaan si dañoo taqaloo woon, dafa dem ba mu yàgg rek mu jékki-jékki tépp. Bi mu téppee nag waaw, suuf si des ci suuf, asamaan si tak fam tak, yi sosu ci diggante bi yépp lu nature bi di sos la. Waaw, nga xam ne boo ñëwoon tey da ngay gis ngelaw li, suuf si di jalu bam nekkub jal, ñu bëgg a wone ne noonu la def ba dooni montagne, noonu la yëf yi defee ba garab gi ñëw. Ñu jël la sedd bi ni muy tourner, ndox mi ni muy tourner. Borom bi subxanahu wa taala nee na loolu maa ko def, maanaam du loo xamante ne nature bi moo ko def, am na ku ko def, am na ku ko def. Ki ko def nag la gaa yi mënta xam, waaye kooku ku ñu gëm la, kooku ku ñu gëm la. Waaw, moo tax li nekk jëmmi ndox mi di nekk ci suuf, ndox moomu di nekk ci suuf di fi jógewaat di nekk ci kaw. Ci lañ lay wax sax ci wàllu nawet ak taw, ne la gox bu bëgg a bari le ab taw nañuy nangoo jëmbat ay garab, nañuy nangoo def nangam, nañuy nangoo def nangam. Yooyu yëpp doon loo xamante ne nii settantal ko ak di ko xool ci anam gii tax a gëm yàlla lu am solo la, lu am solo la. Moo tax xam moom baax na. Borom bi subxanahu wa taala nee na ñi xam ak ñi xamut duñ yem, ñi xam ak ñi xamut duñ yem. Waaye nag du xam-xam yëpp am njariñ. Waaw, du xam-xam yëpp am njariñ. Xam-xam yëpp mat a jàng, waaye du xam-xam yëpp ngay jëfe mu jariñ la. Am na loo xam ne da nga koy xam ngir moytandiku ko, am na loo xam ne da nga koy xam ngir jëfe ko. Loolu daa mat a xàmmee. Am na xam-xam boo xam ne da nga koy xam, waaye boo ko xamee ba noppi nag da nga koy moytandiku. Moo tax mat naa xàmmee, mat naa xàmmee. Am loo xamante ne da nga koy xam, waaye boo ko xamee da nga koy jëfe mu amal la njariñ, mu amal la njariñ. Boo taalee télé bi di seetaan, léeg-léeg nit génn sol col gu baaxut. Boo dee seetaan ak say doom da ngaa war a wax ak ñoom. Léeg-léeg sax mu nekk ab artiste, waaye lim sol da koo sol ci podium bi, waaye du ko sol këram, xalaatu ko. Wax ko ne ko kii moom lii da koo defub liggéeyam, ñoom artistes yi ñooy solo nii ci li ñuy def. Waaye nag ku yiw tey dox ci biiri nawleem du soloo col gu mel nii, mu leer ci boppam. Du wax ne rek boobaa seetaan télé dafa araam, wala lii xool ko baaxut, wala nangam, nga koy moytu ba mësu koo gis. Am na ñoo xam ne noonu lañ leen yare. Am na lu bari seen bët mësu cee tegu, seen xel mësu cee tegu, waxuñ leen ko, xamuñ ne mi ngi fi, yëguñ ko sax. Waaye bisay ñëw Ñu am tuuti ak rëcc wala àdduna ak ni mu bindoo, ñu dajeeg mbir moo xam ne keroog lañ ko mas a gis, loola fàbbi leen, loola fàbbi leen, ñu topp ca di nang-nangi ba seen dundu gépp yàqu. Waaw, ba seen dundu ga mujj yàqu, doon kasara ci loo xam ne jëru ko. Te pourtant ca yar ba nag buñ leen ko wonoon bañ xam ko, ñu wax leen lu mu ba noppi moytandiku loolu leen ko, duñ ca complexe, duñ ca complexe. Te complexe boobu muy ak yaras mooy li nga xam ne daa mën a yàqal nit, mooy li nga xam ne daa mën a yàqal nit. Boo xoolee fii ci dëkk bi sax, ñi nga xamante ne ñoo sànku, nañ ma baal, mujj doon ay bay la puude yoo xamante ne seenu dund yàqu na. Day bari lool ñoo xamante ne dañoo wàll si yaan si, dañoo wàll yaan si ci taax yi. Xëy na nag danañ dëpp moom ñaare, day fekk nag mu weesu lu baree bari yàqu ci seenug dund. Te li leen koy yóbbee toppandoo lay doon, maanaam toppandoo, toppandoo ak bëgg a wone ne bokk naa, te bokk bokkulu moom daa soof, ndax lu ne danga ko def ngir bëgg a bokk, lu ne danga ko def ngir bëgg a bokk. Borom bi subxanahu wa taala nee na ñu xool kon ci nim binde asamaan ak nim binde suuf. Ñaare fu mu ko waxee rek da cay teg ab taw. Aay yi ma jàng yëpp, aay ju ne xéewalu ndox bokk na ca, ndax daa bokk ci ndox. Borom bi nee na ci laay def lépp luy dund mu ciy dund. Ndeysaan, daat cay teg ab laaj bu am solo boo xam ne ànd naa ko soññee, mooy afalaa yuminuun, walaay xanaa du ngeen gëm, du ngeen gëm ne man maa fi nekk, du ngeen gëm ne kàttan gi maa ko moom. Waaw, du ngeen gëm ne kàttan gi maa ko moom, maay seen borom subhaanahu wa taala. Am man xalaqa samawati wal arda wa anzala lakum min as-samaa'i maa'a fa ambatna bihi hadaa'iqa zaata ba'ja ma kaana lakum an tunbitu shajaraha a ilahun ma'a allah bal hum xawmun yahdiluun. Allahu akbar. Am na ci aay yu tegaloo yu bari ci saar woowu ma doon jàng léegi di suratu Namli su ma juumut, yoo xam ne bu waxee ba noppi rek laaj ne ndax da ngeen fee am jeneen yàlla ju dut man, ndax dama am àndandoo ju ma doon dimbali ngir ma mën a def lii. Waaw, moo ndax du ma bind asamaan ak suuf? Ah kay, yaa ko bind. Du ma wàccee taw, ndox mi jóge ci asamaan wàcc, loolooy taw, ma dundal ci suuf si, saxal ci gàncax gi. Waaw, saxal ci gàncax gi, loolu yëpp maa ko def. Waaye fi mu ne am na ñoo xam ne nee nañ ma defoo dara. Am na ñoo xam ne yàlla nee na bim tawee ba noppi duñ ma sant. Waaw, ñoom duñ ma sant ci taw bi. Am na ñoo xamante ne nii biñ duggee ci gaal gi, gaal gi daw ba teer ca tefes ga, duñ ma sant. Fa lañ ma naan ñukk nekk ci seen bopp, ma waxe ko noonu, waaye fàtte nañ ma, duñ ma sant. Yàlla nee na xéewal yi may defal nit, ñu néew ci nit ñi ñoo may sant. Waaw, ñu néew ci nit ñi ñoo yëg ne liñ am man la, liñ am man la. Ñenn ñi jiiñ nañ ko ñeneen, ñenn ñi jiiñale nañ leen ko ñeneen. Yàlla nee na bëggewu ma ko noonu, waaye gore leen nag, gore leen. Waaye foofu sew-sew bi fi nekk mooy daa bëgg nga sant ki xéewal gi jaar ci moom ba agsi ci yow. Waaye fi mu ne baatu sant moom boo ko toppee day direeku rek, waaye ci yàlla la jëm. Waaw, cant moom da ngay diri, waaye ci yàlla la jëm. Da ngay sant ki xéewal gi jaar ci moom, waaye ki ko jaarale ci moom nag, ki ko jaarale ci moom nag mooy borom bi subxanahu wa taala. Waaye daa bëgg nga gore, daa bëgg nga gore, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy suul jëf. Am na ñoo xam ne duñu sant mukk, duñu sant mukk, duñu waxal nit sax lu baax. Waaw, ñoom ku leen defal lu baax safaan ba lañ leen di faye, lañ lay faye. Olof da ko daan wax di baat yoo xam ne yarkat yépp war a xeex ba mu doon lu fi xewi. Waaw, dañuy wax ne garab bu ne nit mën na koo jëmbat toog ca ker ga ba mu des garabu nit. Waaw, nee na nit moom, te loolu daa bari di am na ñoo xam ne ñi leen tax a doon liñ doon mënatuñoo jëflanteeg ñoom, diggante yàqu na. Ndax santaasu doomu aadama yi da ciy aju nag. Léeg-léeg nit ne maa la jàppale woon rek, tax moom nag mu jàpp ne waru laa wàccee mukk. Foo toll rek loolu la lay fàttali, mu nekk poids sa kaw dox gi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom bi mu ko bañalee loolu, daa mel ne ci wàllu yaram ak fi mu jaar, jaaruwaay bu metti la, boo xamante ne li ko nit naan bor sàngam maa la ko lebaloon te muy lu metti, loolu lu néew la, donte mën naa am ci siira. Borom bi subxanahu wa taala nee na moo bind asamaan ak suuf, waaye nag xalaqa samawaati, boobu asamaan rek la wax, bi xayri amadin taraw naha. Asamaan a ngi nii amut ay keno. Yow boo bëggoon a mbaar rek fu ne da nga fa def poto. Boo doon kuule dañ naan la feer sàngama baax, te kat as ciment dong ngay aj ci kaw, as ciment su bari su bariwut lu matut 30 mètres yu carré moom ngay kuule, waaye da nga wut feer, da nga rabbu lu ne da nga ko def, wutal ko ay pieds yu ko téye. Borom bi nee na asamaan a ngi nii ma aj fi mu aj, maa ko bind, Waaye bi xayri amadin tarawnaha wa alqaa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa basha fiha min kulli dabbatin. Waaye la ma waxoon léegi, fu mu ko waxee rek daa tudd ab taw, ndax xéewal gi nekk ci ab taw. Wa anzalna min as-samaa'i ma'an fa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Xoolal loolu, daane nag lii maa ko def, loolu moom man yàlla maa ko def. Hada xalqullah, waaw, hada xalqullah. Fa aruni maatha xalaqa alladina min duni. Waaw, ñi ngeen ni ñooy samay wujju di leen jaamu, jàppe leen ay yàlla ñu dut man, ca ñay jaamu leneen, ñii samp ay bant, ñii di jaamuy béjjën, ñii jël palaasu yàlla teg fa leneen ba keneen. Nee na ñooñu nag wax leen ma luñ def, wax leen ma luñ bind ñoom. Wax bëñ buy metti rek buñ ko fanaanoo woon àdduna tukki, seen àdduna tukki. Te boo moytuwut am nañ soxla su fajuwut. Alxuraan laay wax, waaw, alxuraan lañ wax. Yàlla nee na moom mooy yàlla, ku dul yàlla ab jaamam nga. Jaam ñi nag rawante nañ. Yàlla nee na ñu wormaalante kon. Waaye bali zalimuuna fi dalalin mubin. Yàlla nee na tooñkat yi dañoo ne ci réer, dañoo sànku. Tooñkat yi dañoo sànku, dañoo ne ci ak réer, réer gu wér. Yàlla nañ ci yàlla musal. Waaw, tooñ mënta weesu. Yàlla nee na li ma def nii lépp nga wutal ma wujj woo xam ne mënoo maa wax ne lii la def, ba pare ne ko ne maag moom nañu wujje. Xanaa bu doon ci nit la rek, wujju bi nga xam ne togg na yekk, keneen ki aaye amul lum togg tegalee tànkam, te kee mooy débrouiller. Xanaa nag nga war a xam ne nag am na lu kii am te kii amu ko bokk, wala sax dum nawleem. Borom bi subhaanahu wa taala nee na alam taraw anna allaha saqara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi. Yàlla nee na moo ñu tàggatal li ci asamaan si ak li ci suuf. Mu dellu si waat ci bind gim ko bind ak am gim am. Wa asbaxa alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Waaye li ci metti mooy wa min annaasi man yujaadilu fillahi bi xayri ilmin wala hudan wala kitaabin mubin munir, wala kitaabin munir. Ngeen baal ma. Borom bi nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy werante ci yàlla ci loo xam ne amuñ ci benn xam-xam, amuñ ci benn xam-xam. Waaw, ñoom xam nañ lépp, kone ay kone tout lañ. Waaw, ay kone tout ci surat Luqmaan la ko yàlla wax. Nee na te fekk amuñ ca benn xam-xam. Am na beneen aaya wala jeneen aaya joo xam ne ci wàllu bind asamaan ak suuf ji may wax aaya yooyu te di ko jeexale ci aaya jooju sax, mooy awalam yaraw anna allaha alladi xalaqa alsamawati wal arda walam yaxya bi xalqihinna bi xaadirin ala an yuxyiya al mawta bala innahu ala kulli cheyin xadir. Wallahi innahu moom yàlla ala kulli cheyin xadir, lépp la man. Yàlla tëlewul dara, yàlla tëlewul dara. Daa am loo xam nag da koo jomba def moom, moo tax day bàyyi nga di ko defal sa bopp. Moo tax boo ko bàyyee lépp toog faste say loxo bañ a jéem dara, mun la danga maa ñàkki ay worma, yow ku ñàkki teggin nga, waroo koo defee noonu, waroo koo defee noonu. Nab nabil nag boo demee ba li nga man jeex nga xaar ma, ma defal la li nga mënut. Waaw, xëyal kër kër yi, xëyal sangul, solal yére bi nga ko amee, génnal, bu dee da ngay jaay lalal. Waaw kay, ya ca des nag te mënaloo ko sa bopp, nga toog nag xaar ma nag ma ñëw defal la ko. Waaye nag gàng tëdd sàngoo mbàjj mi di xëcc rek ak sedd bi, yeewu yoor yoor fu ne nga tàllal fa sa loxo ñaan, bu dëkk bi doxul nga jiiñ ko yàlla. Yàlla nee na yaa ngi may ñàkki ay teggin, duma kooku. Moo tax mu ne mooy ki nga xam ne moo bind asamaan, moo bind suuf, mooy dekkal mbindeef yi. Waaw, mooy dekkal ñi faatu, te loolu mën na ko, mën na ko. Bul yaakaar ne mukk dafa jafe ci moom, waaye mën na ko. Kon xalaat yooyu ngay xalaat di méditer ataamulu, maa ngi woon ci fii xalqi samawati wal ardi. Waxoon naa ne fu mu ko waxee rek day joxoñ suuf si, waaye nag fii maa tunbitul ard, fii maa tunbitul ard, ci li nga xam ne mooy saxe ci suuf si. Loolu itam borom bi subxanahu wa taala bëgg na nga di ci méditer, xoolal suuf si, xalaat ci ak ni nga xam ne noonu la bindoo. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba altine jàmm, danañ ñëwaat ci beneen buntu, beneen bind boo xamante ne day toftalu ci bind bi ñu daaneele ci xalaat ci yàlla bind gi bind asamaan, bind ko suuf, te mooy fii maa tunbitul ard incha allahu taala. Yal nañ yàlla may ñu dund ba suba, ba suba te weesu ko, ndax bu ëllëgee ñu ñëw ak yéen ci waxtaanu almisbaaxu àjjuma, wal waxtaanu almisbaaxu samedi, waxtaanu almisbaaxu dimanche. Ñoo ngi leen di baalu ak baax baax, di leen jéggalu, di leen jéggal, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.